Wax ni kuy dugg ci douche del faral di wax allahuma inni a'uuzu bika minal xubsi wal xabaa'isi. Nga jël tànku càmmoñ bi nga dugg. Sooy génn, ñaari ñaan am na ci: alhamdu lillahi allazi azhaba anni al aza wa afaani, wala bi gën a gàtt nga ne xufraanaka. Yii moo ca nekk. Beneen bi, malaaka yi nga xam ni ñoom ñooy bind jëf yi, soo demee ci Kahfi, saar yépp dafa joxe tegtal ni ñoom duñu wàccoog jaam bi di bind ay waxam ak ay jëfam. Waaye yonent alayhi salaatu salaam ñu rotal ci xadis boo xam ne Ibnu Omar moo ko wax, nee na ñaari moment la malaaka ji boppam ñiy bind taxaw. Waaye ki wax démb ma seetaan ko ni mu ko waxee, loolu wax loo rek daal di jug dem, indi nga problème bu rëy ci réew mi, waaye indi nga problème ndaw ñi ak koo xam ne nit la. Ndax boo nee ñiy bind jëf yi soo duggee ci douche dootuñu bindati, jumte la. Da nga naan kay li gën a rot ci xadis te ñu jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam, dafa wax ni heure bu fekkente ne nit ki day faj xaajoom te mënta ñàkk, ñu ne moment boobu dañuy taxaw duñu bind. Wala ñaari way dencante yi heure bu ñuy joote, ñu ne jamono jooju ñoom duñu bind, dañuy taxaw. Lii la indal xaa'iti wa qiina yuxdi ar rajulu ila ahlihi, noonu la ko indi. Moo tax boroom xam-xam yi waxoon ni bu duggee ci toilette dañu jum. Ah, toilette léegi la am di, waaye bu njëkk àll ba mag ñi daan dem. Ah, looloo fi amoon. Wa mata fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Soo jàngee tiir yi dëgg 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 dëgg, nga xam ne ñuy sant suñu waajur bu baax bàyyi njuga, daf ñuy sonal ci xam-xam, ñuy dattu ndax yu mel nii. Même dem nañu ci tiir, bokkul ak ñun, bokkul ak ñun. Léegi ñu dox ba jamono ay miir ay sàqet moo fi amoon, ñu dem ba jamono birig am, nit ki mën a sangu, mën a teg toiture, mën a def coulage. Léegi la. Moo tax dañu wax ni boo demee ci borom xam-xam yi nee nañu gis nga malaaka yi soo duggee ci wanag, Yàlla da leen may xam-xamu booy jëfandikoo sa xaajo, suñu borom da leen koy xamal. Waaye gis nga bis boo demee ba sa yéene nekk ci leneen foofu, suñu borom da leen koy xamal te lépp dañ koy daal di bind. Yàlla moo leen may xam-xam boobu. Nga ne ma lii kat lan nga ñu mën a wax lu leer ci tegtal bi, te moom lañ bind fii. Mu ne wa mufaariqat lil mukallaf kal iqdaal qalbi yaj'al lahum amaaratan. Gis nga am na ñoo xam ne dañuy liggéey ci service. Li ma lay wax nii ci ma ko njëkk a xamal mi ngi tudd Mor Jonn, macha allah, nekk sama kóllëre, ma jàngal njabootam alquran ci daara ji nga xam ne bàyyi njugo moom lañu fi bàyyee. Ma ne ko sëñ Mor, waa yow boo ñëwee ba boori Cambérène, comme yaa ngi ak sa camion bi, na nga fi jaar sax ñu jàmm sante ziarante. Mun ma mënul nekk. Mënuma parce que moom fa muy liggéey camion bi ci boppam teg nañ fa benn GPS boo xam ne gis nga fi mu war a jaar, bis bu jàddee rek day signalé. Te xoolal nit kooku ci benn bureau lay toog, bureau bi lay toog, yow ngay dem fii ba Louga te foo jàdde moo xam ne jàdd nga. Waaw, bu dee nit moo mën loolu, Yàlla mi yebal ay malaakam na la surveiller ma diw, te kooku toog it patron moo ko fa teg nekk surveiller ma diw, nga xam ne boo jàddee rek ñu woo la, allo sa waay jàdd nga de, nga ne noo jàdduma, xam nga da nga wedd. Ndekete ba ngay dem sa départ, sa gasoil wala sa essence li dem ci distance bi rek, limite boobu na la jox. Ah, lu fa wàññeeku yaa yor responsabilité bi. Moo tax borom xam-xam yi nee nañ wax ji ku koy leeral na nga xamal ni indal xaa'ita la wax, maanaam moment bi ngay faj sa xaajo dañuy taxaw.
Waaye xaaju bu xasee ba pare, suñu borom amaaraat daf leen koy màndargal, da leen koy xamal rek, ñoom ñu jugaat nekkaat ci liggéey bi. Foofu laa doon daanal sama kàddu.